Ashura mooy fukkeel. Fukkeel ci ban weer? Mooy weeru Tamxarit. Lu indi fukkeel? Tamxarit daa bokk ci al ashhurul xurum, daa bokk ci weer Yàlla teral, ñeenti weer. Yàlla ne limuk weer yi ca Yàlla ba mu sàkkee asamaan ak suuf 12 weer la. Am na ci ñeent yu ñu teral, Tamxarit ci la bokk. Balaa ñu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci weer yi nga xam ne agresseurs yi sax dootuñu agressé. Ñoom lañ tudde xuttaa u turuq. Fayantoo bi doon nekk ci diggante xeet yi dañ ko doon bàyyi. Caay-caay, def lu bon dañ koy bàyyi. Te boobu yónneeguñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu yónni ko mu gàddaay dem Madina, fekk fa yahuut yi. Ba mu ñëwee ci fukkeel, fekk ñu ngi woor. Mu ne leen: "Lu tax ngeen di woor?" Ñu ne ko: "Ah, bii kat bés la boo xam ne Yàlla da ciy musal Muusa ak banu Israil ci Firawna. Mu labal Firawna ci bés bi, musal Muusa ak banu Israil. Ñun ñu ngi koy woor shukran lillah." Yonent bi ne leen: "Maa leen gën a yey ci Muusa." Mu ne saxaaba yi: "Woor leen ko." Mu woor ko, mu ne: "Woor leen ko." Ñu woor ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "Man de yaakaar naa ci Yàlla, fukkeel bii ku ko woor, Yàlla jéggal la sa bàkkaaru daaw, sa bàkkaaru daaw." Yenn ci boroom xam-xam yi ne mu ne saxaa'ir mooy bàkkaar yu ndaw yi, mais lu mu mun a doon na doon jéggal rek, atam lëmm ñu jéggal la ay bàkkaar. Yonent bi di ñaaxaate, dëgëral nañ ko woor. Ba ñu faratalee koor, mu ne koor rek mooy farata nag, mais ba léegi ngëneelu wooru fukkeel mu ngi fi. Mu ne bu ma fi Yàlla bàyyee ba déwén, danaa woor juróom-ñeenteel ak fukkeel, muy ñaari fan, ngir ñu wuuteeg yahud yi, ngir ñu wuuteeg ñoom ci ni ñu ko jàppee ak ni ñuy jaamoo Borom bi subhanahu wa taala. Kon déwén fekk ko, saxaaba yi wéyale mébét bi. Kon lii mooy Asura. Moo tax léegi nga dégg ñu boole ci Taasu'a Asura, mooy 9 ak 10. Lan lañ ca digle? Koor kott na dong, amul leneen. Loo ko def jagleel ko bés ba, bidaa lay tudd. Nit ñi nag am ñaari xaaj, am benn bu ci diggante bi, booboo nekk ci dëgg. Ñaari xaaj yi, ñenn ñi jàppee ko ne bés la boo xam ne musiba moo ca amoon, ñoom ñuy wone seeni naqar, ñu ne parce que ci la ñu reyoon Ousseynou. Ousseynou sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa sàkka ñëpp d'accord nañ ne Ousseynou dañ koo rey zulman, dañ koo tooñ. Mais ndax Ousseynou rek la ñu rey? Omar luñ ko def? Lu tax loolu seen yoon nekku ci? Ousmane luñ ko def? Lu tax seen yoon nekku ci? Ali luñ ko def? Lu tax seen yoon nekku ci? Ñuy rey seen bopp ak di dóor, di xaañ, di def lu kenn xamul. Kon boobu bokkul. Beneen xaaj bi ñëw, ñu ne mbégte la, di rey ay nag, di togg, di yekk, di jàng, di def nangam ak nangam. Ñu wuuteeg ñale niñ koy defee. Kon lan moo xew ba mu nekk bésu mbégte ba ñuy def loolu? Ku leen ko sant? Loolu it beneen problème la. Kon diggante bi mooy lan? Mooy woor 9 ak 10, xalaas. Loolu la yonent bi digle, amul leneen. Wooral 9 ak 10, loolu dong la. Bés bi du feet, du dara, waaye bés la boo xam ne boo ko wooree ñu jéggal la bàkkaarug daaw. Bés la boo xam ne moo gënal Yàlla nga woor ci. Moom la yonent bi jàngal. Kon nañu def loolu, amul beneen problème. Loo ci teg lu du lii, yaa ko xelaat, mais du shar'an. Kon lii mooy jubluwaayu Tamxarit, te lii Lañ ci bëgg itam nag, képp koo xam ne day wommatu ci sharia, nii lañu bëgg mu defee ko. Kon yal nañu borom bi tabaraka wa taala jàppale ba ñu man koo defee nam ko bëggee moom. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala jàppale ba ñu defee ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee, ak nim ko taxawee woon, ak ni ko sahaaba yi taxawee woon gannaawam. Allahumma salli ala nabiyina Muhammadin wa sallim. Salaamu aleykum.